Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Ma ñëw ci bi ñuy tëjee waxtaan wi, muy wàllu li ñu tudde taxdiidu nasli, te mooy wàllu planique yi ñuy def, nga xam ne dañuy dem ci kër docteur ñu koy defal. C'est très dangereux. Képp ku ko def, la lay dal ci ay feebar yow doo ko xam, ndax lu Yàlla ne dana génn nga ne ko du génn, la cay topp ku ne xam na ko. Li Yàlla def denc ci sa yaram mu war a génn, nga ne ko yow loolu du génn. Moo tax képp ku def planique da nga feebar, feebar yu baree lay dal. Am na bés moo xam balaa planique bi dañ la, moo xam dañu ba noppi, waaye bis dana ñëw ay feebar dikk la yoo xam ne mooy jeexitoo ci planique boobu nga def. Waaw, ndax doomu aadama li ko Yàlla jox ci xam-xam, ci xikma ak liñ jàng ci wàllu science, nit yi mën a jëfandikoo ngir mën a def planique solal am juram, kenn xamu nu mu toll, waaye dañ ko fee ba. Garab yi loolu rek lay jariñ. Bokk na ca yooye, donte mënuñu tudd yépp, mooy naanaa bii ngay seen, naanaa ordinaire bi mën nañ koo jëfandikoo ngir soreel am njur. Ginnaaw nag laneen la ca nekk nga xam ne nit ñi dañuy mën a faj dara xam ko ba noppi ba ko noonu. Dangay ko xam day am doom yu jege, te moo ne luñ mën a mu dem def planique ngir ne doom li mu am doom daa jege, ana boroom këram. Am na ay yoon yu bari yu mën a jëfandikoo. Bi yooyu amagul ca jamono ñu tedd ñu baax ñi sax dañ ko daan jëfandikoo. Ana yi tubaab yi liggéey ñu mën koo jariñoo tey. Boo yoree soxna tamit neef danga koy sol, dara newu ci, ndax balay nekk doom, xam nga li ñuy tuddee roy doom dafa am ci jamono yi saxaaba ya ñu toog di waxtaan, ñu ne daal di séy ak sa soxna sa ndox di génne nga tuur ko, loolu rey doom la. Seydina Aliyu ne leen déedéet, balay mën a nekk rey doom day fekk mu jaar ci condition yi Yàlla wax, mooy ndox mi dem na wala xanjaan yi dem nañ ba dugg ci butitu njurukaay gi ba tàmbalee nekk doom, ñu fexe ba génn ko, mooy yàq ëmb. Subaa la nit ki rey doom. Nit ku yàq ëmb rek rey nga doom, mooy rey nga nit. Waaye li feek ñaari walax njaan yi, walax njaanu góor gi ñëwul fekk si walax njaanu jigéen gi, muy moo xam x góor gi la wala y góor gi moo ñëw fekk si x jigéen gi, bu ñu ci mën a doon, ba mu tàmbalee jël ëmb, nga xam ne lii moom léegi day nekk doom ba dugg fu mu war a dugg ba placé. Bu xasee placé moom képp ku ko yàq rey nga nit. Mais li fekk àggagul foofu du dara, kum neex def ko. Kon yi àdduna dem ba agsi ci nga yor soxna muy neef danga koy def, moo gën planique. Day ko xam day yebal soxna mu dem def planique te mën a jëfandikoo protex yi ñuy liggéey, mais du ko def, te xamu ne planique ba muy def da koy rey, ay tawat la koy juróom yoo xam ne du ko mën a faj. Léegi naanaa bii ngay seen nit mën na koo jël, jigéen bu fekkente ne balaa ànd ak borom këram jël na xobi naanaa ju tooy jii, naanaa ordinaire bi nga xëy da koy tucc ba mokk mu def ko ci kanam ab diir door a sëy, mën naa solal njur mi, sëy boobu ëmb mën na caa bañ a sosu, te naanaa ni mu yombee nga xam ne am na ci marché bi, kon lu ñu mën a jëfandikoo la. Beneen bi ci topp mooy xorom polle. Foofu nan lañ koy jëfandikoo? Mooy jigéen bu tolloo ci gis régal ba set, suur bi mu sete mu tàmbali bët bu set mu wan benn doomu xorom polle ba mat 30 fan, kooku am juróom dana sore far force, mën a toog diir bu yàgg sax doo am doom. Gis nga li lay wan ne xam-xam ni mu yaatoo, ki nga xam dafay jëfandikoo xorom polle boobu ngir bañ a am doom, dem ba amatul doom, mu dem ba yàgg mu bëgg doom, nan lay def? Su boobaa dafay jëfandikoo gareesi xar bu ñu togg ngir am doom. Maraqu da ni lañ koy tudde, mooy booy togg ndawalu xar ba mu toll ci dam benn diw bu soon buy taa ci kaw, loolu lay ton di ko lekk, di ko jël par kudd suba, day daal di mën a amaat doom. Bu xëti mën na ko, bu ginaar ordinaire mën na ko, waaye rawat na bu xar. Waaw, waaye ki bëgg a solal am juróom moom bu gisee deret ba set, suur bi mu sete rek lay tàmbali bët bu set mu wan benn doomu xorom polle, da koy wan du ko yëy ba mat 30 fan. Ku ci bëgg luy gën a yaatu mën ngaa dellu ci téere bi ñuy tuddee Kasfu Rumuus fi Bayaanil Ahsaab.
Ak yeneen téere yu bari. Loolu bokk na ci. Garabu neex niim yi ngay seen mën nañ koo jëfandikoo, te même xorom pole boobu sax dañ koy jëfandikoo ngir bañ a am doom, dañ koy jëfandikoo ngir am doom ci même benn gàncax bi. Mooy kit am doom të na wut xorom pole def ko sunguf, su xëyee jël ci benn kudd gu ndaw def ci kaasu ndox bu tàng, boole ko meew, meew mu baax nag laa wax, di ko naan, def ko traitement, mën na koo tax mën a am doom. Te soo demee bañ a am doom nga jëfandikoo yoon wële. Garabu niim yi ngay seen, donte amul meññeet moo xam ne dañ koy lekk muy neex, waaye dañ ciy faju, muy ci xob yi, muy ci doom yi, muy ci diw bi, surtout diwam boobu mën nañ koo jëfandikoo ngir def planique, te du tee nit ki. Te yi ñu wax yépp ci garabu naturel, bu ko nit ki defee ngir planique teew day gis régal. Waaye bu dee beneen planique nga def nag bu wute yooyu nag nga xam ne dañ koo def ne su boobaa moom doo gis régal, te subaa loolu mooy indi tawat si. Yu bari yoo xam ne li ci xam-xam jàngale dafa doy sëkk nit ñi, waaye dañ ko fee ba dem jëfandikoo waneen yoon woo xam ne loolu mën na indi ay feebar yu bari yu kenn mënta lijjanti. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq. Danañ ci dellusiwaat lu gën a yaatu ci wàllu yeneen yi xam-xam jàngale ci ki bëgg a def planique te defe ko ci gàncax naturel, man koo defal boppam te du ci fere dara, ndax lépp garab yaa ngi fii. Ci wàllu épilepsie bi ñu waxtaane, ci wàllu feebaru neer yi ñu waxtaan yëpp dañ ko dolliwaat incha allah. Di nuyu ñëpp rek ci turu soxna Mariama.